Fii mag topp rek la fii ah. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Ok, Siteu bu Anti mu nga jege si. Su paree tamit Madiagne moom it jël muy fils du Tigre. Bu paree Ada Fass jël Ndakaaru. Bu paree ki nga xam ni mooy Maodo di Gris 2 jël moom it. Bu paree Gris Bordeaux mun naa tëj incha Allah. Siteu bu Anti.
Waaw.
Bisimilah, yow la ñuy déglu.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu presse bi yëpp. Waaw, di nuyu monde entier, di nuyu Sénégal, di nuyu monde lamb quoi. Di nuyu waa Ndakaaru yëpp, di nuyu suñu papa Tafa Gueye, suñu mag, suñu nijaay Gris Bordeaux, Ada Fass, Maodo ak mbëru Ndakaaru yëpp, ñu leen nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, donte tey jii ñun ay xale lañ quoi, mën naa ni sax dañoo tudd pour adresser la parole monsieur le gouverneur quoi, comprendre nga? Comme tey suñu papa, suñu nijaay Tafa Gris Bordeaux bu toogee rek, maanaam tey jii ñoom bu ñuy toog di défendre lamb sax dañoo baax, parce que ñoom seen instant yi nii li ñuy def ci làmb def nañ ko ba pare quoi, comprendre nga? Seen wàll maanaam mën naa ni wéy na. Tey bu ñu toogee di wax, ñun seen i rakk nii ñoo tax ñuy wax, du ñu défendre, parce que tey ñun ñii ay xale la yoo xamante ne làmb moo ñu baaloo suñu lépp, yaa ñu yaakaar ci làmb. Làmb rek lañu gëm, làmb lañu bëgg. Comme tey jii loolu noonu bu ñu ko bëggee tey maanaam aj rek, waaw, day métti suñu quoi, dañuy gaañ, parce que ñun làmb rek lañu bëgg quoi. Dañuy ñaan nag tey jii mu ngi def lu dul ñaan, waaw, lu dul ñaan monsieur le gouverneur ak préfet, maanaam mooy bu fekkee dañuy sanctionné daal, waaw, ñu jégal ñu te Yàlla rek tax quoi. Di ñaaxaat supporters yi tamit, booy yi, ngir Yàlla waa suuri nañ ñuy dimbali, parce que tey ñun lamb lañu yaakaar quoi. Waaw, ñoom bu ñuy def yàquluñu seen bopp, ñun la ñuy yaakaar, ñu mbëri, te amaana ñun duñu si dara, barki Alxuraan. Parce que parfois da ngay dem lamb sax, yow li ngay gis sax doo leen sax xam, doo leen ràññee. Man sama lu may wax rek, man sama lamb mos naa di bëre ji stade, dem ba lamb ba Colobane, man maa gis benn booy di def benn maire naka sudul noonu, man maa wàcc oto bi tak sama ngemb dogaale ko, nangu lu mu yor, récupéré ko, jox ko maire bi. Kon moo lay wan ne ñun doxuñ si lu ñaaw, soxla ñu alal jàmbur, ñun ñàkk jëriñu lañu xam. Yaa ngi comprendre? Képp kuy tooñ, ñun woowu ñu la. Bu fekkee da ngay tooñ wala nga jël alal jàmbur, bu ñuy bëre nga la waaye toogal sa kër, bu ñu supporté, bu ñu supporté quoi, ndax ñu soxla ñu yàqkat. Waaw, ndax lamb affaire noble la, mais tal jour chaque jour lamb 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 dafa ñaaw quoi, parce que Sëñ Fall te ñun ay xale lañu, lamb lañu yaakaar te lamb lañu bëgg. Waaw, di jégaluwaat ñëpp tamit, xam nga. Waaw, bu fekkee ne dañu wax loo xamante ne tey lu dëng la, ñu ciy jégalu bu baax a baax a baax. Waaw, di bàyyiwaat la parole la suñu papa gars yi quoi.
Ki di jël parole mooy fils du Tigre, di doomu Moustapha Gueye. Ñu noonu.
Lépp nice. Waaw, asalaamaaleykum. Yaa maa ngi jégalu ci retard bi. Kaddu bi nag mën na bañ a bëri quoi. Man ce que je tenais à dire rek mooy que ce soit les Gris Bordeaux, les Balla Gaye et tout, pour moi ils n'ont même pas à dire grand chose, parce que ñun ñooy les principaux concernés. Moo ñoom def nañ seen wàll ci làmb ba pare, dem rek moo leen dese. Ñi des mooy ñun ñi nga xam ne ñooy doo commencé làmb, ay booy, parce que ñëpp amuñu chance jàng, ñëpp amuñu chance am métier. Am booy yu bëri yoo xam ne yaakaaruñ ci leneen dul làmb, mooy dañoo jël seen àdduna yëpp yaakaar ne ci làmb lañu war a mën a teddee ba mën a teral seeni waajur. Man tout le temps même chose laay wax, dama judd fekk sama papa di bëri. Man lépp lu ma am sama àdduna, làmb moo ma ko may. Bu ma demee bay jàngee ci école yu mag yi, dem ba jàng ba am samay diplôme, war a mën a génn dem jàng à l'étranger, làmb moo ma ko may. Sans làmb mun naa ne loolu yëpp da doon metti si man quoi. Donc ñun amuñu pour lu dul valoriser làmb ak image yu làmb. Li xew nag si làmb, jàpp naa ne du si làmb rek la xewee, parce que fépp fu am regroupement dina am ñuy ñëw pour mën a lijjantiwaale seen bopp. Mooy comme que ci dëkk yu sell yi nga xam ne dañuy woote màggal ak gàmmu la nit yi di dem sax di def naka su dul noonu, waxuma la ak làmb. Mënuñu def lenn lu dul recadrer ñi nga xam ne ñoo ñuy gunge, parce que wax fa dëgg Yàlla, bu ñu xëyee bés ne làmb ji dañ ko tëj, ñoom du ñu nekk les perdants, perdants yi du nekk ñenn ñu dul mbër yi, parce que ñoom ñoo ci xalaat jàpp ni mooy seen gagne-pain, ci la ñu war a mën a tedd, ci la ñu war a mën a defaral seen njaboot. Donc li ñu am, message bi ñu am pour lancer rek mooy surtout les plus jeunes gars yi, nañu xoolaat nan la ñuy doxalee ci làmb, ci kàddu yi, ci waxin yi ak ci jëfin yi. Parce que pour man violence physique bi ñuy wax, ci violence verbale lay njëkk a commencé. Mooy mbër yi ay référence lañ. Fii ñi fi toog yëpp, Ada Fass bi mu duggee si làmb yàggul, mais mine de rien booy compter ci ay turandoom rek war nañ mat 20 wala 30. Kon moom lépp lu muy wax daf ko war di xool, parce que am na ay xale yoo xam ne dañuy taxaw rek pour di roy si moom. Kon daal kàddu yi ñuy wax mooy surtout booy mbër yu ndaw yi, parce que yi ñuy gis muy xew yu bees yëpp amu fi woon. Man sama papa bëri na ba bàyyi bëri, mosul open press, ay signature am mën nañ ko compter. Kon yooyu yu bees la yu yokk ci làmb, ñu jàpp ne lu war a mën a defar làmb la. Mais bu ñu demee ba gis ne lii dafay yàq làmb, ah ñun li ñu doon gënal sax mooy Ñu modéré ko wala ñu arrêté ko, parce que làmb, mbër bi mën na entraîner, bësam jot mu dem bëree ji, parce que yëpp ci rafetaay rek lañ koy defee pour yokk ba si jëmm, pour yokk ba si promotion. Mais bu ñu demee ba gis ni day lor nit yi ba war ñu loraale ñun ñi nga xam ne ñooy mbër yi, ah, dans ce cas bu gars yi jugoon sax ne dañ koy arrêté, ñun duñu def lenn lu ànd ak ñoom ci loolu ñu wax. Di waxaat message bi c'est simple, mooy jeunesse bi nañu xoolaat seeni ay kàddu. Mbër yu ndaw yi doo dugg si làmb bëgg incarner leneen lu bokk ci làmb, ngelawaay nañ ko jël teye ko de côté, parce que loruñu seen bopp rek, mais dañuy loraale seen ay nawle mbër. Parce que yenn message sax boo koy véhiculer, bu yàggee duñu la respecté te dina ci jaar yabaale ci say nawle. Nit yi dañuy bëgg ndax say kàddu yi ngay utiliser envers say moroom mbër. Man ñaari signature laa mos a def sama àdduna, mosuma wax ba dépassé mbër. Li ñuy def mooy foo kafree, waxtaan, bëggal nit ñi ñuy seetaan. Ba ci gars yi sax dañuy yàqante na waaw, mbër bi kañ lay signature aat, parce que bëgg nañ ñëw. Loolu la ñuy xaar ci ñun, mooy bésu combat ba nga ñëw bëree lu neex, baaxu lu neex, bésu signature nga waxtaan ak sa adversaire, nit yi mën leen gis, mën a bëgg. Kon gars yi nañu rafetal kàddu yi, di wax ni bon, affaire yi daal ni mu demee, ñu bëgguñu puso yu mujjee ci ñun mu réeree ci ñun. Mooy suñu ay papa bëre nañ, suñu ay maam bëre nañ, donc suñu génération bu ñu ñëwee pour di bëre, nga la waay gars yi nañu conscient, xam ne làmb foo la ak ree. Waaw, lépp lu ciy def ñu defee ko ci fair play. 10 mbëre, 20 mbëre ñëw stade, 10 yi dañuy ñaax, 10 yi dañuy gagné. Ku ci perte dem defarwaat, xam ne beneen yoon da ngay gagné, say supporters encouragé, parce que loolu mooy sport. Waaw, kàddu yooyu daal laa amoon pour lancer ko, di jégal waat ci prise de parole sax, parce que wax dëgg Yàlla su may kilifa rek a fi toog, amoon sax pour di jël parole. Loolu laa amoon loo di jégal.
Ñu jox kàddu gi Ada Fass. Fils de Tigre joxoon na, mais Ada mu micro sans limite lañ soxla foofu, nga ne son bi day dagg. Xoolal foofu micro sans limite, micro sans limite, xool ko foofu, daa mel ni son bi day dagg. Sans limite, sans limite. Wala mooy moo jàkkaarloog moom mbër, waaw, moo bu weex ci suba suuf moo jàkkaarloog Ada noonu, waaw, boobu la. Jóg tuuti, waaw, ok, waaw, tegaatal léegi, tegaatal micro bi, tegaatal nànk-nànk rek. Ok, ñu tegaat ko nànk. Ah, bu baaxee rek, baax na. Ok, ñu tàmbali waat. Ah, ñu ngi jox kàddu gi Ada Fass, bokk écurie bi naan Fass Benno, dëkk Ndakaaru. Moom it mu war a wax ci li nga xam ne moom la gouverneur wax ak seen mbokku mbër yi nga xam ni pratiquement diggante Ndakaaru yëpp dégg nañ ñëpp génn jël ay kàddu, ñëpp, muy Pikine di Géejawaay démb ba tey suñu mbokk Bawol Bawol tey ñoom it def nañ lu rafet. Ñoom it ñu ñëw accompagné par leur père muy Tafa Gueye, le tigre de Fass, moo njëkkee kàddu gi. Bi ñu paree, ki nga xam ne mooy Siteu bu anti wax na. Bi ñu paree, fils du tigre wax na. Fi ñu toll nii Ada Fass moo war a jël ay kàddu, moom it war a wax ak li nga xam ne ñooy supporters yi, war a wax tamit sanction yi nga xam ne mi ngi ci làmb, parce que dañuy ñaan rek mooy suñu papa Tafa Gueye wax, parce que moom njiit bu ne lii la rek, lii la war a nekk. Mais ngàlla ba gouverneur ne nañu waxtaanaat, kon waxtaanaat bi nag Ada ñu ngi la ciy xaar, nga xool lan nga ci mën a yokk loo xam ne dina gën a mën a réparer, parce que tam bul fàttali ne yow yaay mbëru jeunesse bi. Mooy li ma jaaj wax léegi ne bokk nga ci ñi mujjee ñëw ci làmb, waaye bokk nga ci ëpp ñu ëpp tur ci làmb, ndax xale bu jóg tuddee sama bopp Ada Fass numéro 2, Ada Fass junior ak yooyu, yow la ñuy dëgg dëgg sax.
Dina wax auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Waaw, maa ngi leen nuyu, di leen sant, di leen ziar, di leen dalal, di leen jaajëfal bu baax a baax. Waaw, di nuyu sama grand Gris Bordeaux, waaw, sama grand Gris 2, di nuyu Siteu bu Ati, Mbaye Diagne, Fils de Tigre, di nuyu suñu pap bi fi jógee léegi, Père Moustapha Gueye. Waaw, di leen jaajëfal bu baax a baax. Waaw, dina dégg nañ wax bu baax a baax. Waaw, wax bi yëpp boo ko déggee rek mooy lan? Mooy ñu sensibiliser suñu ay supporters. Wax bi leen la mooy suñu ay supporters ne ko yéen yaa ñuy dégg, dimbali leen ñu, ndaxte lii yëpp yéen yaa leen ko waral. Sa mbër boo koy supporter, sangul ba set, xeeñ parfum bu neex, gaari sa oto dem stade supporter ko, bu jeexee tamit nga defaat.